Thioune, ba tey ci wàllu yoon nañu daal di desandi, nu ñëw ci ki nga xam ne nag moo di Ardo Gningue. Moom nag tey jii lañ ko daal di daan 2 atu kaso yu mu dul tëdd ak amende bu toll ci 200 000 francs. Moom activiste bi, luñ ko daanee mooy discours contraire aux bonnes mœurs wala écrit contraire aux bonnes mœurs. Moom, ginnaaw bu mu defee woon benn post ci li nga xam ne nag moo di page XM, yëkkati woon ci li nga xam ne nag moo di ay kàddu, nu arrêté woon ko ci, placé ko sous mandat dépôt, mu def 10 fan ci li nga xam ne nag moo di ci kaso bi. Ginnaaw ban ko àttee, ki nga xam ne nag moo di procureur bi, lu mu sàkk woon mooy 6 weeru kaso yoo xam ni daf koy daal di dañ koy daan 6 weer yoo xam ni ñett yi lay daal di tëdd. Daanaka nag réquisitoire boobu, kii di juge bi topp ko ba finalement lu tolloog 2 atu kaso yu mu dul tëdd lan ko daal di daan ak amende bu tolloog ci 200 000 francs CFA. Alors Thioune, lan la nu mën jàpp ci condamnation ki nga xam ne nag moo di Ardo Gningue naka tey jii?
Waaw, xam nga si la bu ñu comprendre dëggantaan mbir mi ni muy demee, dinañ comprendre yi lu bëri. Xam nga, buñ lay daan moom, sëñ bi, buñ lay daan, ñetti façon daan lañ lay daan, maanaam astafurlah, ñetti façon daan moo mun am. Ñetti façon daan li ñu tuddee les sanctions contraventionnelles, les sanctions délictuelles et les sanctions criminelles. Léegi loolu peine la, loolu la ñu tuddee peine, daan. Léegi peine, ñetti mbir moo ci mën a am. Ñu priver la liberté, tëj la, priver la liberté, tëj la, mooy peine bi, mooy prison ferme bi ngay dégg. Wala ñu daan la te duñ la priver de liberté, mooy sursis. Wala duñ la sursis, duñ la peine, mais ñu def la ñu tuddee travaux d'intérêt général, wala ñu ne la dañ lay takkal bracelet. Daan nañ la waaye doo nekk ci kaso bi, léegi ñu ngi lay takkal bracelet électronique. Peine bu jeexee ñu tekk ko. Léegi lii moo am. Léegi nag kon nit koo topp ci yoon, ci lii rek nga ko mën àttee. Doo inventé. Te loolu nga koy àttee, dafa am lu ñu bind ci këyit ne ku jël, ku mbéj nit, un jour ngay tëdd. Mën nañ ko fayee ko 100 francs, 100 francs. Donc ci loolu lañ bind noir sur blanc. Léegi nag ci loolu ñu bind, loolu mooy lu ñu prévoir.
Li yoon wax.
Loolu ñuy wax. Mais mën nañ prévoir dara, kii àtte bàyyi ko fi, jël leneen. Donc il faut ñu xam. Mën nañ prévoir ne ku mbéj nit, un jour lañ lay tëj kaso, nga fay 100 francs. Kii àtte ñëw ne d'accord, yaa ko mbéj, waaye doo tëdd un jour, dama ñibbi, mais sursis laa lay dóor. Mun na nekk. Léegi bu fekkente ni moom bu ñu koy mbéj dafa tiit mbéj ko, kooku dafa tiit mbéj, maanaam da nga ñëw rek ñu fekk la ngay nelaw, nga jékki-jékki rek tiit rek, nga ñëw rek daj ci gaañ bi, mbéj ko. Yaa ko mbéj. Mais loolu circonstances yooyu, c'est pas des circonstances aggravantes. Tayoo ko, amuloo intention bi. Donc ça, d'accord, mën nañ jàpp ne loolu jubluwoo ci mbéj. Mais mbéj nga ko, yow jubluwoo ci mbéj. Mais nga ñëw jékki-jékki xool nit ki rek, neexul la rek, nga ne ma ay xool ma, nga xool ko, nga ñëw ko tar, yaa ko mbéj. Mais loolu circonstance aggravante, yaa ko tey.
Yaa ko tey.
Léegi su boobaa bu lay àttee, bu ñu waxee benn fan, dina ne kii def yow lii di yaa ko tey. Léegi un mois lañ un jour lañ prévoir sax, yow une semaine ngay nekk ci kaso bi. Nga pare 100 francs nga war a fay. Léegi da ngay fay sax 5000. Pourquoi? Parce que bi ñu ko mbéjee, moom dem na hôpital, ñu peut-être fayee ko 200, fay na paas 100 francs. Léegi yeneen kii yi dommage intérêt la. Léegi boo ko dajalee muy 5000. Donc si yooyu la ñuy attee nit. Léegi yow ki nga xamante ni moom mooy Ardo par exemple, il faut nu xam. Daan kaso du seulement jël nit ki yóbbu ko ci kaso bi tëj ko, loolu kese mooy daan, donte mooy bu gën a sévère. Ah, bokk na ci ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi, ñu ne la fan ay weer, at doo génn, mooy prison ferme bi. Mais ñu def la sursis, daan la. Parce que dañ lay circonscrire ci benn délai. C'est-à-dire que lii mu yomb pour nga comprendre, dañ ne Ardo, pour nga comprendre langage olof bu simple, mooy Serigne Ardo, dañ la ne diggante 26 bii ñu rendre décision bi ba le 26 mars 2027. Diggante boobu boo juumee ba saaga, D'accord? Wala nga def lu yoon tere, da ngay ñëw tëdd ba pare ñu soog a lijjanti sa cas. Mooy sursis, mooy kon ñun mooy avertissement la, loolu sanction la.
Sanction la.
Kon Ardo, jàppal ne éviter di saaga sax ci gars yi ci mbedd mi. Boo éviter di saaga, dañ naan boo demee naan la moo ko moom sax buñ ko attee yàggul, même fee lañ ko atte woon. Dafay ñëw dal sa kaw. Loolu avertissement, loolu sanction la, ça c'est une peine. Sursis peine la, mais mën nañ la aussi daan kaso, juste reconnaître coupable ba pare doo tëdd kaso. Ni sursis, ni peine, ni prison ferme, mais mu fayeeku la ay xaalis bu dul jeex. Loolu daan la.
Daan la moom.
Léegi 200, des fois nga def ñu ne la boo defee lii mën na la tëj 2 at wala ñu fayeekul la 500 000. Wala ñu ne la parmi entre 500 000 ak 2 at, juge bi mën na ci jël benn. Ñu ne la par exemple léegi du la bàyyi nga tëdd kaso, waaye di nga fay 500 000 yi. Léegi nag yooyu moo am. Léegi nag yii buy am, juge bi moom mooy xool selon li koy xoolee na koy dafay interpréter li nga xamante ni fee yi, liñ ko wax ak lu mu la déggal ak lu mu la xamal, sa personnalité de juger aussi. Léegi nag loolu mooy li nga xamante ni mooy li am. Les prisons fermes, échappé nga ko, mais yaa ngi ci sursis. Sursis mooy, xam na ni ñu koy waxee sax ci olof, ci langage bu simple, sursis mooy am na daal maanaam sa tànk mu ngi ci kaso bi.
Benn tànk baa ngi.
Voilà, benn tànk ci kaso bi, benn tànk ci biti, loolu la. Voilà, noonu lañ koy waxee. Sa benn tànk mu ngi ci kaso bi, beneen baa ngi ci prison yi, mooy comme nga def nii rek.
Benn baa ngi ci kaso, benn baa ngi ci biti.
Mooy que ni tant que yaa ngi cool, ok, aucun problème, mais tant que yaa ngi def say affaires yi, say yooyu ngay créer ay jeux de mots, nga ne non, nii laa ko bëgg woon waxee, ñun suñu langue bi waa Kaolack li tuddul saaga, yaa ngi ci erreur. Su boobaa soo waxaatee la même chose, dañ lay condamner pour le précédent. Donc loolu mooy li am. Léegi nag discours contre bonnes mœurs, bon, y a rien d'extraordinaire dans ça. C'est-à-dire que gis nga fi ku fi def loolu, ñu condamné ko 3 mois avec sursis, n'est-ce pas? Léegi lu tax léegi ñu def ko moom ko 3 mois, 2 ans avec sursis? Bu dee logique boobu ngay topp, kon lu tax naan lu tax Serigne bi Diallo Abdou 3 mois lañ ko doon avec sursis? Waaw, lu tax léegi kee ñu def ko 2 ans avec sursis?
Ñu si bëri sax ñu ngi def comparaison entre ñaar ñu ne condamné naka démb, muy Nogay Kara, si je ne me trompe pas, ak keneen ki Zal. Ñu ngi naan lan moo tax ñoom ñu dem ci kaso ba, kii nekk sursis, ñeen daan leen li nga xam ne nag moo di injure publique, kii discours contraire aux bonnes mœurs. Ñu si bëri jàpp ni ñaari chef d'accusation yooyu benn la.
Léegi injure publique, soo demee ci code pénal da nga ko fay gis. Waaw, c'est 262, je sais pas quoi. Mais discours contre bonnes mœurs, ñu ko bindee totalement nii, ñu bindee ko noonu wala propos, man gisuma ko fa.
Nekk fa.
Waaw, mais dañ ko tere, c'est-à-dire que maanaam yoon daf ko tere, daganul. Yaa ngi dégg? Nogay, li ñu koy toppee mooy dif bon lan la?
Injure publique.
Injure publique kese lañ koy toppee kese.
Ah, loolu laa xam de.
Waaw, léegi kii ñu toppee ko propos contraire aux bonnes mœurs ou discours contraire aux bonnes mœurs. Dama ne boo tënkee ci def nañ ko diw, kon diw nan lañ koy def? Nit dina def dara, ngeen defandoo ko ba pare doo leen yem daan. Nit dara dana xew ci même mbir, même fait, ñu àtte ci juróomi nit, mais kenn du yem ak sa bopp daan. Am na, yaa ngi dégg? Ma jox la exemple bi si un groupe de 10 personnes, un groupe de cinq tey, bu ñu duggoon ci magasin bi, bu duggoon ci magasin bi, fekk fa borom magasin bi, ñu agressé ko, rey ko, jël alal ji, muy cinq. Ki njëkk ki ñëw fonce bunt bi, d'accord, pour ñële ñu dugg, mu taxaw di surveiller. Ki njëkk a dugg engagé maire bi, téye ko, mbéj ko, mu commencé nàcc, mu taxaw. Keneen ki ñëwaat takk loxo yi, mënul bouger. Keneen ki ñëwaat, maire bi nar a yuuxu, mu tëj gémmiñ gi. Keneen ki ñëwaat, mu nar a compliqué, mu dóor ko bal, mu dee. Mu dóor ko bal. Xam nga ñi juróom lañ. Mais ñii ku nekk ci ñoom, boo leen yóbbu yoon, kenn bokkul ak sa morom daan.
Ah, loolu nu mu mën nekkee? Ñoo def loolu kay, da nga koy def association de malfaiteurs rek dem sa yoon. Waaye nga nekk foofu di seet ku jàpp bët beeg ku tëj gémmiñ.
Loolu la, sëñ bi, loolu la. Léegi ñoom lenn rek leen mën a bokk, lenn lañ moo leen mën a boole, mooy association de malfaiteurs.
Ah.
Waaw, waaye mais loolu lañ bokk.
Mais am na yoo xam ne bokkuñu ko. Ki dóor bal moom meurtre la, loolu assassinat la. Waaw, assassinat la. Mën nga wax assassinat ak détention d'armes, port illégal d'armes par exemple, bu dee amoo këyit. Assassinat la, xam nga. Mais ki ñëw daaji bunt bi, kooku mënoo ko toppee assassinat. Lu si moom dafa assassiné kenn? Du assassiné wul. Ki ñëw mbéj maire bi, gaañ ko, mooy coup et blessure volontaire par exemple. Gaañ nga ko muy nàcc, loolu nga koy toppee, d'accord. Ki ñëw takk ko, yaa ngi dégg, mën nga ko toppee ay agression, xam nga, violence physique par exemple. Mais mënoo ko toppee meurtre parce que reyul kenn, d'accord. Léegi nag ki ñëw dóor bal bi nii, moom lu ñu koy toppee, d'accord, mooy assassinat. Moom ñëppay bokk lu ñu tuddee association de malfaiteurs.
Cuun, yoon sew na.
Sew na, dafa sew. Léegi nag moom, léegi loolu mooy responsabilité yi, ku ne ak sa implication li ñu ci laale. Loolu lañ lay toppee, yaa ngi dégg. Maintenant Abdou Diallo aussi, il a dit des propos selon la justice sénégalaise. Jàpp na ne lii di wax seen wax ci. Ñoo bokk lépp cëslaay, mooy wax joo xamante ne amul worma. Léegi amul worma boobu, kii mu tëj ko 3 mois avec sursis. Kii mu tëj ko, dóor ko 2 ans avec sursis. Et loolu daan la. Donc la daan boobu, donte yëpp sursis la, mais daan boobu moo gën a sévère bu Abou Diallo par exemple. Abou Diallo, 3 mois, mars, avril, mai, juin, jeex na. Mais kee 2027 lañ ko tënk. Donc loolu daan la, 2027, ah, c'est 2 ans.
Sori na de.
Ah, 2027 du 2 ans. Donc mars 2027 lañ ko tënk, daan la.
Ah bon.
Mooy yaa ngi wax mooy, mais kon tu es obligé de remuer la langue chaque jour, sept fois chaque jour. Tu vas la remuer chaque jour. Léegi loolu daan loolu sax kii la, traumatisme la. Et loolu pression la, loolu pression la sëñ bi.
Vito nee na.
Eh.
Vito nee na. Ardo bu demee di jënd ji, bu joxee saafara bu mu laaj weccit fii ba 2027.
Xuloo xuloo. Ah, des fois nga gis koo xam ne da lay provoquer, saaga ko.
Waaw.
Ngi nekk fa, yaa ma njëkk a saaga, njëkk moo saaga. Ah, bu dugg si yow de, Serigne kii mu tudd sax Ardo. Moi je te conseille, bul xuloo, bul saaga. C'est-à-dire que bul saaga ay di waxee na ko ne ngay ut morom, bul saaga. Ay paasan wax na nii, kee wax na ne déedéet, loolu jaru ko. Yow mën nga utiliser sa vocabulaire, assainir ko. Mën nga utiliser sa vocabulaire bu baax. Il faut assainir le vocabulaire. On n'a pas besoin d'insulter les gens ou bien d'insulter dans l'espace public pour que ñu déglu ñu. Déedéet, jaru ko. Mën na sa discours, mën nañ ko dégg te Yàlla xam ne doo saaga kenn. Après léegi, après tout, lépp loo wax am na ku la gëm. Donte bëri mu tuuti, mais am na ku la gëm. Donc jarul saaga.
Waaw, loolu moom dëgg la. Alors Thioune, ba tey dinañ ñëwaat ci li nga xam nag moo di polémique bi am jëmale ko rek ci loi interprétative bi nga xam ne honorable député Amadou Ba mi ngi koy def jëmale ko rek ci mbirum.